وأقلامي.
Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Serigne Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci kilifteefu Serigne Momar Anta Saly Mbacké, xalifa Daarul Karim, Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Mouhamadan Mbacké, jawriñu Serigne Momar Anta Saly Mbacké, ak mbooleem jabootu Serigne Cheikh Massamba Mbacké, ñoo am mbégte di fàttali, di yëgle ak di woote màggaluk Daarul Karim gi nuy amal at mu nekk, di bésu fàttaliku feeñu jamono Serigne Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu taala anhu. Ren ñu di ko amal altine 27 ci weeru Chaban, di baraxlu, dëppoog altine 16 ci weeru février 2026 ca Daaru Karim, incha Allah. Ñu di ko yëgal mbokk yëpp, di tàmbalee ci njabootug Serigne Mame Mor Diarra Mbacké borom Sam, ba ci Serigne Cheikh Absa Mbacké ak mboolem ñi Serigne Cheikh Massamba Mbacké bokkal Serigne Mame Mor Anta Sali Mbacké. Di ko yëgal njabootug Serigne Touba gépp, di tàmbalee ci Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ba ci Serigne Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké. Di ci woo njabootug Serigne Cheikh Massamba Mbacké gépp. Di ko yëgal njabootug Mame Maram Mbacké Mbusoobe. Di ko yëgal Cheikhu Serigne Touba yëpp, dale ko njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Di ko yëgal mboolem këru diine yi, di ci woo mboolem jullit yi, mboolem talibe yi ci biir réew mi ak bitim réew. Programme bi di tàmbali 14 ci weeru février 2026 ak conférence religieuse bu mag bi comité scientifique et culturel bi di amal ca Darul Karim, li ko dalee 20 heures. Parrain conférence bi Serigne Mbacké Bousso. Thème bi: ndaw ñi ak jafe-jafe jamono yi nekk ci seen kanam, sabab yi ak ñi ñuy def ba mucc ci. Conférencier ba Serigne Mamor Mbacké Amdi. Cérémonie officielle ba dinañ ko amal ci bésu màggal gi, di altine 16 ci weeru février 2026, li ko dalee 16 heures, incha Allah. Bés ba ngoog, màggal annuel Darou Karim, di bésu fàttaliku feeñu jamono Serigne Cheikh Massamba Mbacké, altine 16 ci weeru février 2026. Serigne bi di ko yëgal mboolem daaray kaamir yi, kuréelu xasida yi, tey sàkku ci ñoom lu nu mën ci jàng alquranul karim, jàng xasida, istighfar ak salaatu ala nabi, ñu def ko addiya Serigne Cheikh Massamba Mbacké ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, yéene ci mboolem way dawlu jullit yi. Ñu di ko yëgal waa ahlul xasida ci njiital Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké Khadimu Rasul. Di ko yëgal waa diwaanu xasida, kuréelu waa kër Serigne Cheikh Massamba Mbacké ci njiital Serigne Cheikh Gueye Mayib, waa Isbu Tarxiya ci njiital Serigne Youssou Diop ak waa Isbu Tarxiya Daaru Xuddoos, waa Mafatihul Bichri, waa ahlul Minan, kuréelu waa Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké, waa Nuurul Absar ñiy jàng njàngum kenn, Serigne Bolle Mbay, Serigne Abdoulaha Touré, Serigne Ibra Gueye, mboolem kuréelu xasida yi, duruskat yi ak mboolem jàngkat yi. Màggal annuel Daaru Karim, altine 16 ci weeru février 2026, di bésu defaru, bésu pajum aajo. Sëriñ bi di ñaan ñu am ci ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala ci barke Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak Serigne Cheikh Massamba Mbacké. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
الكفاني دون.